Moom mi ko, il a totalement raison, du benn.
Salaamaaleykum.
Hein, entraînement am da lay servir bu baax, sport de combat ñaar yëpp. Mais daal lu naa gisee nii sa 32 ans yi.
Ah.
Gën naa gis nga signé nii nii.
Non, dañuy signe chaque fois, mais ci loo ne maa ngi bëgg ñëpp.
Maa ngi ñu ngi sant bu baax, mais attention de Bazayev, Bazayev, Sa Thiès du Bazayev de.
Non, Sa Thiès man, Sa Thiès war naa am lu mu jàng ci combat bii de.
Sa Thiès, ah bon?
Daaro fekk parce que lii problème bi mooy moom comme moom rapidité leen koy jàngal, mais na xool ci combat bi ndax Reug Reug mbër mu rapidité jaaxal naka wala jaaxalu ko.
Ah, li nga bëgg a wax, ok, mais tu as dit quelque chose de très important.
Oh non, man lamba, mais man lamba jaar naa ci, bëri naa six combats ba may ñibbi, bëri naa mbapat fu ne.
C'est que dafa bëri bi dafa diib, dafa yéex, donc bu tasanteeg ku gaaw loolu mën na indi problème, mais li nga wax ni lu am solo la.
Non, mais Reug Reug xam nga ñun déggoo li ma la, Sa Thiès ëppul encadrement Reug Reug. Yaa ngi dégg, ñun ba ñu dalee fooy bëre caare, ba ñu dalee fooy bëre léegi ay junni at la.
Junni at.
Yaa ngi dégg, ay junni at danoo ñun xam nga lu doon def, dañ doon dem géej, bu ñu teeree jël ndawal yi, jën yi, jox suñuy ay waajur, wàcc géej di bëri ba 5 heures, ba 5 heures. Li ma bëgg mu xam ko mooy kii dafa donnu bëre, mën a bëre ba pare, yaa ngi dégg, ba pare jàng bëre. Yaa ngi dégg?
Dégg naa la.
Waaw, deuxième fois nag mooy gis nga Reug Reug. Man Reug Reug buy bëre bu ma nekkee Sénégal 17 am laay sol, te pourtant man Reug Reug ba may am licence dama doon téye ci loxo bi nii, loxo bi laa wax, téye ci loxo bi wala may ñëw moom may bëgge quoi. Si yaa ngi dégg? Mais 2012 laa ñëw Sénégal. Ngir jaare ñëpp taxaw, ma tegal leen 5000 francs. Xam nga jamono boobu 13 nit moo ko ëpp doole. Ma gis boy bi di leen, ma gis boy bi di bëri ñoom bëri boo xamante ni 2012 ak léegi Reug Reug ñaar, 2012 ak léegi ñaata at la?
2012 ak léegi 10 ans.
10 ans la, ñu ëpp ko doole fu, mais kenn mënu ko seetaan. Ma xool équipe boy ni mu toll ak nga 13 nit ni mu tolloon. Ma xam ne kii nii, ma xam ne kii champion la, te boobu mi ngi nekk xale bu tuuti. Ma ñëw vacance nii, xam nga, tegal leen xaalis, gars yi mën nu kaa daan quoi. Mais wax ji dina bari nag, li fii cooli fële, mais Yàlla baax na quoi. Yàlla baax na quoi, mais vraiment man moom, man démb nelaw ma, boo xoolee sama bëri sax xam ne nelaw ma.
Combat bi nga doon xaar.
Maa ngi xool combat yi fu ne ma dugg fa di ko si fu ne, dama mujj ay 6 heures du matin ab ma ne xaaral, garaawul quoi, naa tëdd, parce que kii du nit ku may toroxal. Bu ma yeewoo dinaa gis stade yi wala ma am leneen lu ma gis quoi. Ba pare yor sama nit ba pare du ma ko bàyyi, dama koy suivre si lépp. Dama koy suivre si lépp quoi, parce que xam la moo tax. Buzz, Buzz, Buzz. Waaw, barke waaye, mais kii dafa sa kii daa am koy léegi xool la nu mu toll see. Mais oui, ma moteur yi muy jaay nii. C'est jox ma si benn, sama oto bi dafa panne.
Moteur yi waaw, mën naa nekk de.
Waaw, mais ñu ngi lay bëggee barka démb rek maa ngi doon bëgg woo quoi, mais li la mën a wax ba wax la ko mooy gis nga ñun ah. Gis nga tey jii nii seex mii nii am kenn mënu ko fay quoi. Parce que kii doomu caaree la léegi. Ak Joal. Ñu dañoo bëgg a xool xale bi gën a rafet si caare sax ñu jox ko parce que lii nii ah. Koy comme ça waay dem na Gambie ah, non yow toogal caare quoi, dégg nga ah.
Ma toog caare wala ma doxantu ba jam ñaajo rek.
Non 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 non, ah ah, yaa ngi jam ñaajo.
Non, àggaguma jam ñaajo de, maa ngi si yoon.
Mais ñu ngi bëggee, ñu ngi lay bëggee quoi. Yow Cheikh, yow da nga bokk si ñun quoi. Yow moom vraiment nit la, nit koo xamante, nit nga koo xamante ni sa histoire ak sa waay lépp laa xam quoi, yaa ngi dégg.
Non daal, yow moom ñoo far quoi.
Te da nga kaa jàppe comme frère quoi. Ñun man ñu laa fay quoi, ñun waa Thiaré, barki Seydina Mohamed.
Borom baax ngeen, barke Yàlla, yéen kenn du
yéen. Barki Alxuraan, parce que xam nga li nga rek li muy am ni ah mérite la quoi. Képp ku ko fekkoon muy entraîné wala leneen rek, yow doo ko nawloo quoi. Mais boo ko fekkee muy entraîné, li nga xam ne kii nii mën naa am ci àddina lu nekk quoi, parce que àddina moom boo sonnee rek Yàlla fay la quoi.
Dëgg la.
Te ñun amuñu lu dul lii, amuñu lu dul lii quoi. Mooy Thiaré, il faut que Yàlla am leen lu mu leen fayee quoi, parce que vraiment sonn nañ ci làmb, xam nga lu ne dañaan ko ci làmb, xam nga, te dara sottiwul quoi.
Xam nga, mais nan nu ñaanal rek.
Ah.
Waaw, mais dañ leen ñaanal, mais tey dallu, tey dama bëgg techniquement dallu balaa Cheikh di jël kàddu. Techniquement tey lan la Reug Reug wone li nga xamante ne moo dalal sa xel par rapport ak combat am ak Sa Thiès bu mu war a bëri?
Non, ci lépp am nga wax naa loo xamante ni suivre ko woon ci combat bi.
Waaw, vitesse bi, vitesse mooy adversaire.
Voilà, ay vitesse yi Sa Thiès daa gaaw nangam nangam rek. Nga gis nga tubaab yi ngay gis nii, ruus yi ngay gis nii, amul ku leen dàq bëre. Billahi wallahi tallaahi.
Waa ji dafa mun bëri.
Man bi may door a ñëw fii doon naa bëri ak ñoom, barke Yàlla koo ci gis lu mu tuuti tuuti te waa ji dafa am doole, néewul doole de.
Doole kese.
Mais il faut nga nekk sportif daal koy xam quoi, parce que Reug Reug boo gisee waa ji ni mu ko doon songee rapidement, bi mu ko doon songee, booy bi di ko dóor tàng. Non, jarul, non, fi mu toll da ngay feeñal suñuy kale quoi, bàyyi rek ma bàyyi noonu quoi, garaw.
Mais Cheikh.
Waaw, Beuz.
Tey noo dundee combat bi avec beaucoup de pression, ah, parce que ànd ak nit dafa metti tamit. Mu dem nga moom war a combattre solo, ah, nekkoo à distance nga munoo ko conseiller.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, Sénégal yëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen wax ne ñaani ñëw na. Xam nga affaire yi moom day dem sax ba doo du doonati rek, mais Sénégal ak nit ñi nga xam ne ñu ngi topp seen ginnaaw. Xam nga ku si mel ni ñoom Dallu ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne dañoo xobe si waa ji. Chaque jour Genre mel noonu ñoo tax, xam nga yow loo doon def benn da nga koy def fukk quoi.
Dëgg la, duñ bàyyi de. Wallahi.
Xam nga malgré nag pression dina am des fois, mais ki nga xam ne mooy ndey mbi gi moom chaque jour ñun ñoo war a dalal xelam sax, waaye mooy dalal suñu xel.
Daa neex a faral de.
Xam nga parce que tey jii soo koy woo sax di ko conseil, lim lay wax: "Seex, billaay kii dama koy gagné, demal nga toog léegi nii ma kil ko ñëwaat." Xam nga kooku moom xam nga yow dalal na sa xel quoi.
Billahi. Inga bës doguma la de. Doguma la de. Mais gis nga Reug Reug saa bu waree, saa bu amee combat la, buñ ci waxtaanee ba pare, xam nga lu mooy wax: kii jël bi gën a daan yomb ci làmba ji moom laa koy daan. Xoolal te li ma wax noonu, xoola Yàlla suñu borom day def affaire bi ànd quoi. Man affaire daf maa jaaxal quoi. Comme ni fi nekkee ñun ñi di stress di liggéey suñu bopp, xam nga combat bi affaire yooyu noonu, xam nga après moom da lay wax loo xamante ne day dalal sa xel quoi, parce que nit boo gëmee sa bopp noonu ngay mel, yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Nit boo gëmee sa bopp noonu ngay def, mais nag bu la neexee nag nga nekk sa kër, yaa ngi dégg, say ginaar tiim la, say wàlli ngay wax lu ne naan ay nangam sangam, ay kii nii nangam, kii nangam. Lenn rek ñoom lenn rek lañ yaakaar si combat, xam nga mooy lan? Mooy di jéem a korompor booy yi nga xam ne ñooy ànd ak moom ba nekkee xale ba léegi nii, parce que ñoom yaakaar na ne àddina lépp xaalis moo koy lii quoi, si yaa ngi dégg? Maa ngi lay wax loo xamante ne lu am solo la, yaa ngi dégg? Fenn lan mën a jaar Reug Reug, fenn kese mooy di jéem a jël seen gàll, seen affaire yooyu, di jéem a korompo ba. Mais yi sa booy yi ngay gis nii, ay nit ñu dëgg la, ay nit ñu dëggu leen, alal xoolal taxul ñu def dara. Ànd bi ñuy ànd ak Reug Reug dañ koy ànd ak moom te Yàlla rek tax, yaa ngi dégg? Ay seex yi ngay gis nii du alal moo leen andi fii wala leneen. Seex a ngi nii mën naa am bu taxawoon ci Sénégal tey ne jox leen ma nangam, ma def nangam, ne gars yi jox ko parce que wane na ko quoi. Mais gis na ñii kii nii, ñii alal fu mu leen fekk fa la leen bàyyi. Ñun gëmuñu yooyu quoi. Yaa ngi dégg? Am na àddina, am na xam ne boo fa jaar, est-ce que tey séeréer ak lébu ñoo yem? Parce que ñoom ñoo yem ni ñuy vie quoi, yaa ngi dégg? Mais kii nii, kii nit ku am ngor la, nit ku, mais li si kanam rawuli bët, xam naa sa waay ku am ngor la. Est-ce que àddina du mbokk, parce que question da ngay bokk ak nit rek mu jegeñ la quoi. Kii bokkul ak Reug Reug dara, mais tey jii tey ànd bu yàgg tey bokk la quoi. Seydina Mohamed. Bu fekkee nag la ñuy yaakaar Reug Reug ñi fi daan ñu daanewu leen gàllaaj, da leen di bëreeloo daan leen. Moom na topp àll bi di wër rek, di wëri gàllaaj. Waaye dafa mu nekk fii di wax rek. Non ça, non, da ngay dem tas quoi. Billahi wallahi tallahi, affaire du ay gàllaaj, bëree la bëree.
Wër gàllaaj, Sa Thiès nekk bi di entraîner di rey boppam, nga naan na topp àll bi di wër.
Ban entraîné Sa Thiès? Yow famille bu gaaw a sukka bii nga naa man boo leen laal ñuy sukka. Ay mooy ah nangal.
Cheikh, est-ce que Reug Reug tey lu mu wane tey doy na pour daan Sa Thiès? Waaw, man question boobu laa am tey. Est-ce que Reug Reug li mu bëre tey, parce que man li ma war a wax ak combat MMA bi, Reug Reug laa ko war a waxal ci kanam, mais yéen laa am sañ-sañu laaj leen. Est-ce que Reug Reug tey lu mu wane doy na pour daan Sa Thiès?
Xam nga sportif moom mënul andi lu doy quoi. Combattant moom du andi lu doy, da ngay def lii combat bu nekk rek ak li mu laaj, mais da ngay def lii tey, suba nga dolli, gannaaw suba nga dolli waat, xam nga ba keroog ngay bàyyi. Parce que bu fekkoon ne da ngay andi lu doy rek, yow boo bëree benn combat daan rek da ngay toog ne beneen combat bi li ma yóbbu woon laay yóbbu. Xam nga Affaire yi moom yokku cere dolli ñeex la, te ñun moom duñu bàyyi quoi.
Yéen a ngi baax a baax. Mais combat yi, man combat MMA yi sentiruma ci mystique ah, parce que waa ji mu ngi woon ci forme. Reug Reug techniquement la ko gagné ak tactiquement.
Waaw, mais xam nga rek mooy comme li ma la wax rek. Comprendre nga, mystique moom day mottali quoi. Mais li nga xam ne mooy l'essentiel bi, chaque jour sportif bi moom nay nekk en forme rek. Xam nga, parce que mystique da di suñu baaxu maam, ñu fekk ko fi rek. Waaw, doon loo xam ne day dalal xel ak lu mun na mu lu mun ta ñàkk.
Reug Reug yegsi na.
Bul tax nga bàyyi bul tax nga bàyyi li nga doon def de. Combat bi nii, bu jaree ñu dem ñu bu jaree ñu wala bu jaree ñu dem Màkk sax, barka Rasulullah, dañ lay jox paas nga dem Màkk.
Non daal, ñun moom xam nga ni moom duñ bàyyi quoi. Ñun moom bul wari, bu dee côté boobu la rek ne sa xel dal moom.
Non, bu leen bàyyi dara, même bu nu laajee mbaam wala lu mu mënti doon sax, combat bi danoo jaral, parce que xam nga la may problème bi mooy da kii dañ kaa kii il faut lu mu jaral dañ koy def quoi, billahi.
Non mais nag dallu. Man nag du dara quoi, mais man moom gisuma ne Sa Thiès problème la quoi.
Ah.
Man gisuma ne Sa Thiès problème la quoi.
Non, man xam naa loolu. Mais noppil, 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 bul wax dara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Umar Kane Reug Reug yegg si.
Bul wax dara.
Umar Kane Reug Reug yegg si na. Xam nga Cheikh, est-ce que xam nga ni yow sa copain moo ëpp titre ci àddina bi?
Non mais champion international la bës ah.
Non, sa copain milliardaire, nekk roi des arènes, ba pare nekk ceinture mondiale MMA, kenn dootul dégg.
Yow xam nga ne yow Lu mu def coow li day bëri fii la jël indo coow li bëri, indo bi, indo bi, indo bi, indo bi, gis nga mu ñëw toog ñu lii.
waaye bëri Sénégal. Waaw, mais koo xamante ne ay vidéo day dem 7 millions. Kii international la fii, mën mbër moo fi nekk international. Ñii nas ay national la, ñii ay waa national géejewaay bu ñu sonal waaye bës ah, kii international la.
Waaw, léegi wax leen ko mu fekk ko ñu gis kanam gi quoi.
Non mais dafa ndànk de, bës bës.
Ay mbër département lañ, ay mbër département. Omar Kane international la de, gars yi ay mbër département.
International la, international la. Ku ko bëggul da ngay dee. Yaa ngi dégg ka fii lim nekk di moo gën a rëy roi des arènes. Kii international la, Singapour ñoo ko xam, ay Singapour yi. Boo fa demoon sànni fa ay Balla Gaye 2 wala nga sànni fa keneen, ñu ko xam.
Ñun am nañu problème.
Oui. Xanaa maa ne nangam sama kii international la.
Ñun am nañu problème.
Non mais c'est normal quoi, lamba ji lépp yéeg a war a mujjee.
Mais bës ma bàyyi leen.
Non Cheikh, bul sori, wax rek sa waay.
Waaw champion.
Waaye kii yàlla grand dal.
Omar Kane.
Waaw, mais
Bës waaye léegi daa rafet de.
Non, léegi ey ka moo fi nekk naan sa waay daa ñaaw ey.
Tey jëlul coup tey moom, jëlul coup tey, kanam gaa ngi leer nañ, jëlul coup tey.
Ay Omar Kane day ñu dimbale di joxe sa kanam gii ñu si dóor.
Ay ziar waay, naka mu?
Et champion, kontaan naa. Xam nga la mooy problème bi ah.
Waaw.
Man du ma tay. Billahi wallahi taala, du ma tay si yow.
Yàlla
Yàlla moo la jël dugal sama xol bii, xoolal. Lu ma mën Gënal quoi, billahi wallahi taala.
dëgg la. Wallaay dëgg la, dëgg la.
La ma la waxoon rek laa lay waxal quoi. Est-ce que lii ngay def nii ah. Yàlla
dëgg la waaw.
Xam nga ni ne nit baax na, xam nga ñan ñoo ko war a wax, ay mbokkaam, mais ñun danoo xam sa début, sa commencement ba sa fin. Yaa ngi dégg, xam nañ fi nga jëlee sa famille ak fi nga leen yóbbu quoi. Est-ce que lii nii boo ko compté, bu fekkee dañ ne liggéeyu ndey añub dooma, parce que alxuraan lépp loo bëgg ci yàlla dala koy may quoi.
Incha allah, incha allah, yàlla baax na.
Sa yaay gërëm na la bu baax, sa yaay gërëm na la bu baax, gërëm na la bu baax.
Yàlla baax na.
Voilà.
Baax na, lépp dina baax incha allah.
Loolu laa bëgg nit ñi xam ko quoi. Say waajur, say mbokk ñoo la njëkk a gërëm ba pare.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Maa yow ñoo dëgg samay tànk nga judd, xam naa lépp.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Am na.
Mais góorgóorlu bu baax, yaa ngi dégg.
Beuz. Beuz.
Voilà.
Sa waay boo doon jógee Espagne, tegal ñu tournoi.
Billahi billahi wallahi.
Bi laa fees del.
Non, et puis daal ko xam-xam.
Xam nga Boobu, xam nga boobu maanaam 10 000 daa bëri. Sa waay 10 000 laa ñu tegal.
Non, Kii sama rak kii, parce que kii laa ma boole ñu man ak moom quoi.
Ñu nekk ci tefes.
Kii sama rak la quoi.
Dëgg la.
Dëgg la, loolu am na.
Kii laa ma boole ma kii, même bu lambam jeexee sama ak moom ni la ñuy mel ba kala dina tukki quoi.
Ndeysaan.
Mais Yeewi Cheikh ak Dallu Reug Reug, lan ngay wax avant sax say supporters, mais say jege ñaale ñi la jege ñoom Cheikh daf du nelaw Dallu du nelaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñoom ñëpp ngay wax say accompagnant, gërëmal avant ñu ñëw ci combat bi, avant ma ne gërëm leen.
Waaw, mais xam nga tey jii mooy li may wax rek. Gis nga nit ki moom buy sonn ci yow guddeeg bëccëg, nga jaral ka mu bañ a nelaw, nga jaral ka lu nekk sa àdduna. Kon loolu lii rek nga leen mën a faya, muy maanaam tey jii nga am ndam.
Billaahi.
Di leen sigil chaque jour, loolu rek mooy fay gi, mais mënoo leen a fay. You know, ndax yaa ngi leen di teree nelaw, yaa ngi leen di teree ñu lekk, yaa ngi leen di teree ñu naan. Yaa may dégg?
Bu baax.
Ba si supporter yi noonu la mel. Moo tax ñun chaque jour dañoo war di jéggalu suñuy supporter ak ñi sës si ñun. Wallaay lazim. Ñii moom waaw, dama leen bàyyi Yàlla suñu borom quoi.
Naa soo Cheikh, kàddu gu mujj gi.
Non, man moom maa ngi gërëm ñëpp. Di la saa daa nice de buzz.
Nga gërëm waa ñooñu ñëpp ñu gërëm, Cheikh gërëmal.
Waa di gërëm dallu tamit, dallu ndeysaan ku mën a sonn la wallaahi.
Non, yéen samay
Xam nga day woote seex lii, seex lii, comprendre nga, moom ñuy gën a sonn sax wallaahi azim. Xam nga waaw rek nag moom xam na, man xam naa quoi. Parce que tamit àdduna moom dafa am loo xam ne maanaam du fii sax. Comprendre nga? Parce que liggéey bi des na lu bëree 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 bëri. Yokk rek mooy nit moom chaque jour li ngay nekk mu lay may ndam rek, bu ko teggi sa tànk quoi. Xam nga parce que moom ni muy dundee life am mooy tey rek fàtte na ko, suba li ko war a yokk rek si loolu la nekk. Te loolu mooy tamit rôle combattant. Combattant tout le temps loo def tey rek fàtte ko, suba nga am yeneen résultat quoi. Mais boo gisee li nga tey rek jàppal na yaa ngi xaw a daagu quoi. Di ko ñaanal Yàlla nag, moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal te mu doon li gën si moom.
Amiin waay.
Te tamit mu dimbale ñu di joxe kanamam gi ñu xam bu jëlee coup nu muy def. Omar Kane du jël coup. Omar Kane dimbale ñu di joxe sa kanam gi ñu siy dóor fi sabili laa ah.
Non, c'est jël ku wóorul de.
Mais dallu dallu.
Non, mais nag dallu nag Bu dee si sax muy joxe kanamam.
Eh uy ma, uy ma, gis na Non, gis naa benn affaire bu gars mi doon def nii. Non, bu ma mën a jug sama lal bi, waaye ñu ngi koy dóor si booru lii bi nii, waaye kii xaaral ba koy yàq carrière kii.
Dallu, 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 dallu.
Dallu lan du dara.
Dallu bu dee si làmb ji sax garaawul, mais si MMA bi muy sax gars yi di si dóor sax ñu xam nga MMA moom benn dóor jeexal ko des fois.
Yàlla tere.
Waa ji fu mu leen dóor, waa ji fu mu leen dóor, loolu deful dara, sama maanaam sama tànk la leen dóor.
Waaw, non, gis naa mu lay kal.
Leen dóor muscle bi du dara.
Non, gis naa mu lay kal sa tànk bi di la, mais kii dafa soxor quoi, kii, non, kii mais.
MMA la. Lépp la bokk.
Non, man Non, lenn moo ma dimbali quoi, say combat man du ma fekk Sénégal, mais gis naa say combat moo fekkoon Sénégal, am na foo xam ne boo fa tolloon damay tëb si géew bi de, barke alxuraanu karim. Billahi wallahi talla, barke Seydina Moha, yow xam nga ne ñeme naa lool.
Waaw, ñeme nga ko moom, loolu moom dëgg la.
Cëpp laay def.
Loolu garaawul.
Non, mais sant Yàlla, mais sant Yàlla.
Mais mën nañ, mais nit mën na maa wër ndomba ma daan ka si. Loolu du
Non, xam naa loolu. Keneen ki rek, keneen ki dañ koy wër ndomba, xoola, keneen ki dañ koy wër ndomba muy daw di génne saako yi, mais yow lay wër ndomba nga def action.
Nga xam sama lañ loolu dinañ ci ñëw. Kontaan ci dallu, kontaan ci Cheikh. Ñu bàyyi rek.
Ok.
Dallu.
Waaw, ok gars.
Après am nañ ay live yi live ak yéen, maag yéen ñaar ak chinois yi.
Incha Allah.
Cheikh ak Boucher moom du yomb, xam naa fii laay jaaree tëgg seen combat.
Boucher maa ko mën.
Génne après dinañ déggante incha Allah.
Buuse Cheikh ak man de.
Jërëjëf Dallu, jërëjëf Cheikh. Mais rek ginnaaw bu ma la nuyoo bu baax, nuyuwaat la bopp li ma lay wax.